Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25 ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.
Waa Lamine, ñu ngi lay fay. Xam nga, di nuyu waa site bi yëpp, di nuyu waa fii nga ñu fekk, muy mën naa ne Ndakaaru, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Waaw, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi ma àndal, ku ci mel ni Amdi. Waaw, di nuyu sam papa, ñoom Modou Mbaye, Serigne Diaw, xam nga. Waaw, di nuyu Medina, Gueule Tapée bi yëpp, xam nga. Waaw, di rafetlu seen liggéey, di nuyu ku ci mel ni Baba Diaw. Waaw, nga xam ne moom mën naa ne gannaaw Yàlla sama lépp si loxoom la ne, muy kuy sonn si jéen te Yàlla rek tax. Waaw, di nuyu soxnaam Awa tamit bu baax a baax, di nuyu waa Canal 4, waa grand yi ñëpp, su ma limee damay juum. Waaw, di nuyu waa écurie Soumbédioune tamit. Waaw, mbër yi fa am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam, ku ci mel ni bébé Diène, ñoom Mbagnick, xam nga, booy fa ne di waajal, ñi amagul Yàlla may leen ndam, ñoom Jaasi Pël, booy dogo, ñoom ñëpp. Waaw, ñu ngi ñaan ak mbëru Ndakaar yëpp daal. Waaw, Abada tam mu ngi wàcc, xam nga, ñooy entraîné chaque jour, Yàlla na wax Yàlla may ndam. Waaw, mbëru Ndak, di félicité Mbay Guy gi tamit, xam nga, si ndamam li démb ak Tafatine tam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Waaw, di encouragé Eumeu Sène tamit. Waaw, di wax ne làmb noonu la daal. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, bu baax, ñoom ñu ngi Medina, ñoom moom mën naa ne ñooy Medina sax, ba Bawol ak Medina moom benn la. Waaw, même bu duggul tamit, ñun moom Bawol mu ngi suñu biir. Waaw, parce que loolu dafa yàgg, du tey. Waaw, ku ci mel ni tam, comprendre nga, ñoom ñoo gérer 1000 % bi, mooy président bi. Maa ngi koy nuyu baax a baax. Moo xam nga, man de li ko war ak man mu ngi koy def, mu ngi may nemmeeku di xool fan la combat yi toll ak yooyu, te gis naa ne mu ngi koy def ak mbër yëpp. Waaw, kon côté boobu nag dañ koy bàyyi ak ñoom rek. Waaw, dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, loolu mun naa ne waxu mbër la. Waaw, làmb moom booy xool mbër day jékki-jékki Yàlla jagle ko benn secteur. Bëri na ci làmb, léeg-léeg nga gis mbër ne kii ne maa moom Pikine, kii ne maa moom Géejawaay, kii ne, xam nga, loolu jagle lay doon rek. Waaw, mais moom en âme et conscience xam na ne fii moom jeexal na fi. Waaw, ñi mu doon bëreel ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Yàlla moo dogal ne noonu lay demee, kenn mënu ci dara. Waaw, mais ba mu dalee fii moom ci la ci pare. Li ma ko waxoon rek, noosam jeex na fii. Waaw, loolu wax naa ko, waxaat naa ko, te incha Allah bu la 17 lay comprendre li ma ko wax. Waaw, li may wax rek, man sport laay def, ay ruubeeg yooyu yëpp mën naa ne, xam nga, si làmb la bokk. Waaw, affaire góor la, dañuy ruubente, mbalagante, mais li may gën a focus mooy bu arbitre sifflé, te xam naa ne foofu Zarko mënu ma faa déranger. Waaw, incha Allah, te le 17 yàggatul, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Zarko fu mu toll nii ay tànku dellu ginnaaw fa la toog. Moom xam na boo xoolee Zarko carrière am ak ni mu koy doxalee sax, nga xam ne kii dafa ñëw pour business, moom nëbbu ko, da koy wax. Te ñun nag ay champion lañ bëgg doon ci làmb, bëgg def plan de carrière, xam nga, yegg fu mbër yeggul. Man ak moom bokkuñu, ambition yi bokkul, Yàlla xam na ko, te buñ dajee dina xam loolu. Ah waaw, ba tey loolu c'est normal, c'est normal. Li may wax gars yi rek, bu ko neexee sax mu dem jël yaaw jàll. Waaw, parce que ñaabu ndaw tamit champion la. Waaw, mbër la, mu ngi def ay preuve am, xam nga, xale lay, làmb am na ci moom yaakaar. Bu Zarko defee loolu tamit, xam nga, dañuy gis ne waaw, lu mu war a def la rek, nekkul loo xam daf ñuy déranger. Waaw, ñun li ñu seeq ak moom mooy le 17 incha Allah. Waaw, loolu moom mën na jàpp, mais loolu le 17 laa koy dindi. Le 17 laa koy won ne da ngay caaxaan, si laa koy won ne tamit yow taxaw maa jóg, dafa am fu ma teg sama bët ci làmb. Waaw. Non, commencé na ko sax ba combat soog a taxaw, lu ne wax na ko, xam naa gaa yi ko yedd rek moromu yaru te man xam nga bu dee nëbbatu rek fii la fekk baax, te loolu moo yoon sax. Waaw, dafa war a nëbbatu, liggéey lu bëree bëree bëri, bu jour ba mu ñëw taxaw, xam nga. Waaw, buñ simee koo gaa yi xam ne ñaar ñi fonk nañ combat bi, incha Allah ñu bëre ma daan ko. Zarko xam nga ne forme bu mu indi yëpp ba muy bëre guy gi la ko gën a indi, ba maa ngi doon booy taxaw di leen seetaan. Waaw, te dama bëgg mu ñëw ci xeex, ñëw ci bëre, ñëw ci lépp, Yàlla defal ko jàmm, mu pare à 100 %, bu simee ko ñëpp ne kii liggéey na, ma jàpp ko daan ko incha Allah. Non, man lii nelaw ci man Zarko sax du ko yee, ñi ko war a yee ñu ngi ci kanam incha Allah. Benn combat la nii rek bu ñu war a ñëw bëri incha Allah, ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu continuer suñu yoon, parce que yoon la ma dépassé fii ci làmb. Waaw, def naa samay preuve, bëri naa ak ñëpp, toog naa 2 ans, gis nga gars yi nanguñ ma jël di ma wër-wër loo. Kon li dal yenn mbër yi rek, ay Coens ak ñooñu, gis nga, maa ngi leen di encouragé, di leen wax ne làmb noonu la. Waaw, da ngay jàpp rek, àdduna moom Yàllaa ko moom, mooy xool lu ko neex mu def ko. Yow gëmal sa gëm-gëm, xam ne tôt ou tard da ngay yegg. Waaw, heure bu mu jot nag loolu si Yàlla la.
Ah waaw, bu dëggalee boppam. Xam nga li ma xew moom yooru maan la. Zarko combat am yëpp da koo yooru, yooru sax moo ko xañee combat am. Te bii nag ne dégg naa mu ne day dëggal boppam, kon loolu day gën a neex. Zarko du ma ko seetaan sax, gars yi may jàllale ay message am rek. Ah waaw, ba tey moom koy bu arbitre sifflé moom na dëggal boppam te xam ne yooru bi maa ngi ko ciy xaar, parce que xam naa ko, dama xam bu baax li ma koy wax rek. Ah si, mën na xeex, mën na ñëw ñu xeex kay, parce que bëre dóor la ñu wax. Waaw, mais en tout cas daal lépp moom lu mu mënti indi ci làmb ji, man pare naa fa, daf ma fay fekk mu xeex, mu bëre, mu yooru, lu mu indi. Ah loolu moom loolu waxu mbër la rek. Loolu buñ jàppantee man ak moom lay leer incha allah, bu dee làmb ji na fa yegg. Ah waaw, moom sax mën na ma dàq bëre, mais man daan laa mën. Man moom jàpp rek daan dem sama yoon. En tout cas daal koobu fit, yàlla na la yàlla may ndam ci combat bi. Waaw, combat bi du bëri du xeex, fit la. Ku gën a ñeme moom yàlla na la yàlla may ndam, te incha allah ku gën a ñeme sa yaay daan su soobee yàlla. Waaw, du bëri du xeex, yow bokk ku gën a ñeme. Waaw, gën a ñeme fa nga jëm ci làmb, incha allah yow la yàlla di may ndam. Ah non, fu laak fayda rek, xam nga moom daa am fu mu bëgg a dem, man ma am fu ma bëgg a dem, te nekkul Zarko moom war a téye ci làmb. Derklé waaw, xam nga man moom mën naa ne loolu xawoon na gën a nekk sam problème, ndax da ngay gis ay mbër sax toog di bandi bandi, bu ñu leen nee jéen ñu naan non du mobiliser di wax, te supporters yi xam nañ loolu. Moo tax combat ba mu taxawee ba tey yàgg na, ñu ngi jóg di def ay réunion, xam nga, di waajal lépp loo xamante ne war na mën a neexal journée bi rek. Supporters yi ñu ngi si. Waaw, ñu mel ni Medina fii, gis nga booy yi ñoo ma gën a bëgg combat bi. Boo demee Derklé ñoo ma gën a bëgg combat bi. Waaw, xaar yàlla, Grand Yoff, Liberté 6, ñëpp, Sacré Cœur, waaw, zone 4B bi yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Mooy Grand Yoff ñu ngi may woo chaque jour di ma laaj seen drapeau. Non yow tam mooy yow Lamine, non man du ma waxantu. Zarko maa ko ëppale sax Grand Yoff, moom xam na loolu. Moo chaque jour ñu woo ma ne ma mbër indil ñu sunu drapeau, waaw, Grand Yoff derrière Diène Kaïré. Loolu dafa leer, te bu yow di nga ko gisal sa bopp. Du loo xam ne damay wax pour ruubee nii, man awma temps boobu, mais loo xam ne dafa am la, dañ may supporter, ma am fa fan sa gëlëb ak lépp, xar yàlla Grand Yoff. Non, yàgg na fa laa mbapatee, man mbapat ñoo ma xam suñu waa xaar yàlla. Waaw, terrain gaal gi, terrain, waaw, terrain jubóo, yooyu yëpp yëngal naa ko. Mbapat non, déedéet, moom période yi muy mbapat boobu maa ngi doog a dugg ci làmb. Waaw, bu daan def luur man léger laay def. Non, déedéet, au contraire dañ naan dem mos naa ko seetaan daal, mook Pamor Lo seetaan naa leen. Forcé moom daal day forcé. Waaw, day jàpp dugal bopp bi, xam nga, waaw, bopp bi moom bu ko ba dugal moom mën na di buuxanteeg yow ba suba. Waaw, nit ku nekk dafa am foor, te fooram da nga koy nangul. Waaw, non, boo xooxee da ngay fatt. Non, da ngay fatt Lamine, lu leer laa la wax. Nit ku ne da nga am foor, te fooram da koy fatt, te xam naa bu baax li mu, waaw, li mu mëne ak li mu tële, fi muy nangoo ak fu muy bañee yëpp xam naa ko. Li ma koy wax dama kaa xam te xamuma. Te bu disetee incha allah dañu wonaat sénégalais yi tuuti si ñun, parce que làmb dañu desee xam quoi. Waaw, beneen jën si mobilisation si làmb. Waaw, man moom xam nga làmb léegi mobilisation la. Waaw, li gars yi di wax rek, xam nga, di wax état tamit mu gën a jàppale làmb, ne mu dee mbër yaa ngi bëre ba tey làmb doxul. Waaw, parce que da ngay gis ay mbëru léegi làmb ko amul supporter doo dem, jaru sax ngay xuus weewoo nga dem ba pare wala nga xool loo def. Te loolu yëpp ñàkk sponsor moo tax. Promoteur yi tamit lu leen arrangé la ñuy xool, mbër bi mobiliser la ñuy tëgg. Waaw, te mbër yu bëri, ndaanaan yu bëri ñu ngi fi, làmb rey leen, te du dara lu dul ñàkk ay mobilisation, mais du gars yi dañ leen dàq bëre wala dara. Te supporters yi xam nañ loolu, te ñu ngi waaj côté boobu bu baax a baax a baax, te incha allah bu la disetee dinañ xam ne waaw, àdduna yàllaa ko moom. Xam nga làmb moom ay phase la. Waaw, ay phase, instant yi dugg nañ ci phase mun naa ne terminaison bi. Waaw, ñu ngi si bu baax a baax a baax, incha allah di xaar jour ba rek ñu ñëw, waaw, wane suñu bopp. Waaw, fu la neex yow moom xam naa ne kër gi sa kër la. Waaw, di woo autorités yi tamit, autorités yëpp maa ngi leen di woo. Medina ku ci mel ni xam nga Bamba Fall, monsieur le maire, ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Ba, waaw, Seydou Gueye, xam nga autorités yi fa ne, waa Canal 4 tamit, waa Géeju Soumbédioune ñëpp maa ngi leen di woo, mool yeeg mareyeur yeeg ñëpp. Waaw, incha allah ñëw jàpp ci bis bi. Waaw, village artisanal ku ci mel ni Ousmane Si tamit, waaw, marché Asalem sama waay. Waaw, nga man ak moom ñoo fubalandoo defandoo lépp temps booy ba tey. Ñu ngi koy wax ne daal mobilisation zone 4B bi yëpp bàyyi leen ko ci loxoom. Waaw, na ci jàpp baax a baax a baax a baax, incha allah. Samay copains, samay gars yi ñëpp, waaw, di wax daal bu kenn des. Kër Ndiaye Lo tam maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo ku ci mel ni Pape Sow tamit mu jàppale gars yi ci mobilisation bi foofu, gars yëpp mën a dugg si, xam nga, incha allah. Waaw, o fogole seereer maxey simna nuun, njoka nuun o njal, ñaanana nuun jam. I leya nuun mu o seereer refna adna fe rek nu ñaananaam no combat ne jofa mi fa Zarko, nu ndamte ma paax a paax a paax, yaam o kiin waage jeg ka xupna o pogum.
Waaw, di nuyu waa Tiwaawan bu baax a baax a baax, waa Touba, waa ñëpp, di nuyu waa Daaru Cissé tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar sama sang bi, sang ñaan bu baax a baax. Waaw, di ko wax dundal dundal ak waa Mbudaay séeréer ñëpp. Di ziar Seydina Aline Cissé, waaw, moom Cheikh Moussa. Di nuyu kullu góor yàlla daal, di leen wax ne waaw, seen mbokku taalibe ngi noonu, na si ñëpp jàpp incha Allah. Waaw, su ma limee nag damay juum naa, xam nga. Di bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla may ñu ndam incha Allah. Jaajëf.
Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25 ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.